Jëlale naa ne doomu Sëñ Aidara, waaye jamono yi ñuy toll, taalib Sëñ Aidara rek nekkatul privilège, waaye responsabilité la. Taalib Sëñ Aidara loola aw sas la, plus mu nekk aw sag, aw sas la. Te kenn ku ci nekk foo mën di ne, fu la jant bi mën a tiim, nga nekk fa te nekkal fi sëriñ bi, wala nga nekk fa ñu di la tuddee, di la tudd, di tudd sëriñ bi, ku jub nga war a doon, ku bëgg lu baax nga war a doon, ku fonk liggéey nga war a doon, ku am yërmaane ci jaam ñi nga war a doon, ku am ñeewanteel ci jaam ñi nga war a doon. Waaye fa nga nekk royuwaay nga fa war a doon. Ndax sëriñ bi tuutaluñu, yabluwuñu, waaye dina wuñu. Ku ci am noo mel sax, boo seqalee nit mbir ba ngeen waxtaan ba nga yegg ci ne taalib Sëñ Aidara la, dalay naw ngir Sëñ Aidara. Kon képp koo xam ni sa kilifa defar na boppam ba boo ko tuddoo ñu naw la ngir jëmmam, yow it war ngaa góorgóorlu ba foo mën di ne ñuy naw sa kilifa di ko jaare ci sa jëmm. Loolu nag sama jëmmi bopp laa ci njëkk. Kon li tax waxtaan yu mel nii di am solo mooy gis nga liggéey sax boo koy def faaw weer jot nga soog a xam ne yaa ngi liggéey. Buñ la rappelé fay la rek di nga xam ne yaa ngi liggéey. Mooy kenn ku ci nekk la mu nekk te di ci sàkk ngërëmal Yàlla ak nu mu mënti doon, Yàlla na ñu di ko ci soññ ngir mu gën koo wagar, ngir mu gën koo jàpp. Ndax lu jëm ci sëriñ bi nekkut loo xam ni dañu ko làmb, dañu ko seet, seetaat ko, seetaat ko, seetaat ko, te ci jamono ju nekk itam dañ koy seet. Daf ci mujj rek discours bi sëñ bi def Linguère ci bésub Cheikh Imam bi mujjee def Linguère. Discours bi dama koy teewlu parce que man waxtaanu sëñ bi dama koy teewlu religieusement. Dama jël sama cahier s'il le faut di bind, di noter, di def ay liaison. Léeg-léeg sëriñ bi waxtaan ci biir waxtaanam, ma am ci laaj boo xam ne ca benn waxtaanam laay am tontu.
Waaw, jërëjëf.
Am na laaj bu mu laajoon ci benn màggal daaru. Jamono jële passé damaa toog Cheikh Socé ñuy waxtaan, di waxtaan nii ci salle bi, di waxtaan bu mu yàgg rek may ree. Mu jaaxal ko, mu ne ma sëñ bi daa mel ni kii, ma ne ko waaw, parce que sëñ bi laaj bi mu laajoon ca màggal ga tey laay soog am réponse. Donc am na sëñ bi laaj bu mu laajoon ca màggal daaru ma def naa ko 2020 comme 2021. Ma dencoon ko nag di ci def sayu keroog bi ñuy waxtaan ci laaj ci soog a am réponse. Loolu la ma ci jublu rek mooy ne damaa gëm ni wax Sëñ Aidara dañ ko war a dund. Ñun njabootu Sëñ Aidara, maanaam weesole ko déglu, weesole ko déglu, waaye di ko déglu, di ko dégg te di ko dund. 3D: déglu, dégg ak dund. Te loolu dañ ko war a def ci waxtaan bi. Maa ngi tolloon ci bi ma déglu waxtaan sëñ bi ci Linguère. Maa toog sama néeg, ma di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu. Xam yàgg sama xol dem, sama xel dem sori, sama xol itam dem sori. Ma boo sëñ bi xam dama ko bàyyi message ne ko jërëjëf, ne ko sagal nga ñu, siggal nga ñu. Ndax sëriñ bi keroog ci biir waxtaan bi dafa wax lu am solo, ndax boobu soxna Fada dafa ne muy wax ci digganteem ak ñi dencoon. Lu rafet la ca amee. Ak le fait que ñoom ba léegi nañu meloon ci sëriñ bi ba léegi moom noonu la ñu mel. Nit mën ngaa nëbbu sa bopp ñëpp ba mu des say doom ak ñi ngay denc. Kon bu doon ni sëriñ bi meloon na mu war a mel, kum denc tàggoog moom, ah danañu ko jëwee ñun, danañu jëwee seen bàyyi de ma nga ci télé ba, waaye nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Kon bu dee sëriñ bi sàmm na boppam ba même ay ñi mu denc sax amu ci kenn ku ko mën a sikk, loolu ak aw sag la. Te loolu sëriñ bi waxu ko nii rek publiquement pour wax ko publiquement, da ko wax publiquement ngir ñun ñu sagu ci, ngir ñu xam itam kilifa gi ñu am, ni mu fanoo boppam, ni mu sàmmee boppam, ni mu déggee jamono, Ni muy bàyyee xel ak njabootam itam ci lépp, ndax bari na ñooñ lañ ne bàyyiwuñ ci xel ku seen bopp, xalaatuñ seeni doom, xalaatuñ seeni taalibe. Waaye sëriñ bi lépp lu muy def wala mu di ko seq ak nit, da cee xalaat ak njaboot. Kon loola aw sag la, loola aw sag la, ndax ni ma ko waxee léegi rek, am na ci ñooñ lu mel noonu bu amoon danañ la jëwee yenn yi, danañ la ko jëwee sa ginnaaw nga dégg ko, nga ñàkk ko dégg. Kon bu loola amee ñuy jëw sa baay te mu nekk jëw bu rafet, sa baay si gën na la sagal la. Waaye ku Sëñ Haydara di sab sëriñ itam, Sëñ Haydara si gën na la sagal la. Kon ku mel noonu boo ko amee da ngay góorgóorlu téye ko, xam itam ni mu représenté ak fi mu toll, nga jàpp ko te na nga ko war a jàppee daal nga jàppee ko noonu. Ndax yàgg gi ñu yàgg sëriñ bi, bu mu jur mukk suñu diggante moom ak miin, bu mu jur mukk suñu diggante moom ak yebeel. Ilal abad sëriñ bi sëriñ lay doon, ay taalibe la ñuy doon ilal abad. Ab cheikh du tax ñu doonee taalibe, jëwriñ du tax ñu doonee taalibe, lu ci mën di tegu itam du tax ñu doonee taalibe. Sëriñ bi fa mu ne Yàllaa ko fa teg, na mu mel Yàllaa ko ko melal. Ndax am na lool Yàllaay xool nit may ko, kenn mënu ci dara. Te nii ko Yàlla def, adduna bi yëpp seen, adduna bi yëpp bàyyi ko xel, mu doon sagu yoonu murid yëpp, doon sagu lislaam yëpp. Loolu Yàlla rek la. Waaye nag Yàlla Yàlla bay sa tool.